Salaamaaleykum.
Ba nga nee allo laa xam ne rambaaj nga. Allo, oui.
Ça va, Miss Bestie?
My bestie, waaw, ça va ma chérie?
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Ok, man daal dama am benn, je demande des conseils.
Waa, lu xew?
Ok, en fait, man je suis mariée, ça fait 10 ans.
Ñii ay seytaane lañ, kër guñ dugg tas nañ ko. Ñii ñooy ñëw di la nettali, di cuuc fii, di capp fële, fu ñu dem tas fa. Yow moom maay xaar ba nga woote waat, seytaane bi nga doon. Allo, waa ma chérie, ñëwal, baal ma.
Waaw, ma ne man dama sëy, ça fait 10 ans, j'ai fait 10 ans de mariage.
Waaw.
Ok, léegi man sama borom kër. Moom daal tey doxankat bu mag la mi may Bestie.
Waaw.
Waaw. Chaque fois dañ siy xuloo, chaque fois xuloo yi du jeex.
Waaw.
Léegi man dama am sama benn maam, maanaam sama papu, sama maam bu góor.
Waaw.
Rakkom. Sëriñ bu mag la, il est connu daal.
Waaw.
Ma woo ko, expliqué ko, ma ne ko: "Ah maam, man daal lii ak lii ak lii la." Mu ne ma: "Léegi loo bëgg?" Ma ne ko: "Loo si mën a jàpp rek, bañu ma si." Mu am li ma laaj ak yooyu noonu. Ma def, gis nga, après bu mu defee affaire yi, mu am lu ma jox tamit, ma def, man tamit ma def li may def. Léegi ça fait 5 mois nga xamante, 5 mois yi nga xamante ne daal mooy loolu, sama jëkkër bu demee feneen, ci man kese la mun a kii, maanaam bu demee feneen moom mun na flirter, def yëpp, waaye du mun a Ablaye Ndiaye du taxaw.
Sa jëkkër bu demee ci yeneen jabaram, wala yow benn raw rek la am comme jabar?
Man rek la am, waaye day doxaan rek. Man rek la am, waaye doxaan rek.
Kon sa
Xam nga homme de tenue nuñ mel rek.
Cela veut dire yow la la sëriñ bi defal, sa jëkkër bu ñëwee ci yow, macha Allah, day ko dal ba egg ci lool, ba awra bi di exploser, mais bu jugee ci yow di doxaani ji rek, day décoder.
Waaw. Pro du léegi boole na ma ku nekk, waa famille bi, kër gi yëpp, njëkkee ñëpp dañ ma see mere ndax li ma def. Léegi damay laajte conseil, ndax li ma def loolu la, ndax du loolu, parce que maanaam si j'ai fait le bon une bonne chose wala def ma, parce que man su ma génnee, yaay ma woon ma, nee na ma génnee, ma ne ko def ma dara. Bu dee moom nee na deful dara, man tamit def ma dara. Wax nañ ma ba sonn, man tamit damaa lànk, ma ne dama génnee, ñoom ñëpp nañ maa mere.
Problème bi, waaw, yow fi nga ko jàpp noonu baax na, mais problème bi, d'une part tu as bien fait, mais d'autre part t'as pas bien fait. Je m'explique, ma chérie. Problème bi mooy, d'une part tu as bien fait parce que sa jëkkër daa mën a doxaan, comme ça mu téye awraam boobu ci biir caleçon boobu na ko téye, c'est bien, comme ça mu mën a yem ci yow.
Waaye
Mais d'autre part, cela veut dire même bu takkoon beneen jabar du ko mën a satisfaire.
Ah, bu takkoon, man kay proposé naa ko mu takk, waaye moom nee na takkul kay. Bu takkoon du ma def loolu yëpp.
Waaye même bu takk, même bu takkee de,
Man ay affaire de wujj ak yooyu noonu aw ma see problème, waaye boo ko waxee takkal rek mu lànk. Léegi mu naan mo du c'est pas à toi de me dire ce que je dois faire. Ma ne ko nañ si def, on verra.
dégg nga seytaane yi naan bul dindi dara, yéen du ngeen wekki, da ngeen di daaj, yéen du ma leen sax faale. Ma chérie, moom laa lay wax, instant yi bu bëggoon takk sax, bu takkoon ñaareel sax, du ko mën a lëti dara. Moom à part yow ci kaw suuf du mën a lëti dara. Yàlla bu mu tombeek maaraa yooyu nga xam ne dañ lay defal liñ lay defal ba pare disparaître wala daal di gaañu, kenn dootu leen gisati. Loolu foo koy dindee ci kër àdduna?
Te man fu mu nekk nii sama wujju peccogo tamit même chose lay dund, te bëgg naa ko boole ak moom tamit.
Ah ma chérie, te nga garder sa secret bi pour yow, di jaay maa baax ba toroxal sa bopp foofu. Ima
Déedéet, waxuma ko dara de, waaye man damay laajte, damay laaj conseil daal ndax.
moom laa lay wax ni dee déglu tuuti ma chérie. Xam nga yenn saa yi bu may fen dee may déglu ngir Yàlla. Dama ne sa belle-sœur boobu, imagineel mu doon complot famille bi, famille bi yépp taxaw naan nañ ko teg dil, ñu xam fan la, comme ça sa
Waa.
Belle-sœur bi moom proposé ne moom mooy ñëw laaj la comme si moom dafa am problème, fekk lu wokkul dërëm xuriwul awra jëkkëram. Ñu teg la deal ba nga yóbbu ko ci paa boobu, léegi ñu jàpp la flagrant délit la, xam ne xel ne.
parce que instant yi ba léegi amaguñu preuve, ba léegi yaa ngi bañ ne defoo.
Ah.
Yow nag bu mu ma lay déggee nii, bàyyi sa nage gi nga nekkee te nga génn ci sa bêtise yi. Instant yi deal peut-être, je sais pas lu mu mën a doon daal, méfie-toi, peut-être deal lañ lay teg. Comme waa kër gi ñëpp mere nañ la, ñëpp a ngi topp naan dindil dindil, sa jëkkër ne doxaanul, yow nga jàpp fi nga jàpp ba mu dëgër rek di jaay dëgër tuur naan leen defuma dara. Yow fi nga ko kal noonu, kal ko foofu, neel defuma dara. Te sa borom kër moom it nee na comme deful dara, yow it bul def dara.
Waaye sa belle-sœur boobu bu yeboo na jëkkëram yomb ba yomb ba awra bi di direeku di ko topp buy dox. Bu la jënti loolu bu mu la bëgg, yaa may dégg?
Ah, donc man li ma def na, waaw, maa ngi lay dégg. Donc je pense que j'ai fait une bonne chose donc.
Bu fekk mais lii boo ko mënee dindi, dindi ko, ma chérie.
Non, loolu kay moom kay su naree su kii rek man mën naa kii, yor naa fi, jox na ma rek, paa bi jox na ma li nga xamante ne su ma ko kii rek.
Ah, yor nga antidote bi, yor nga antidote bi faj. Waaw, kon baax na.
Man mun naa ko yëg pendant.
Mais bu ko dindee gum, bàyyi bàyyi, xaaral tuuti, yar ko yar ko ba mu ba
Si décide d'arrêter, man j'arrête.
Ba nga ko defee léegi, attends, ba nga ko defee léegi ñaata temps la def, ma chérie?
Depuis février.
Garde ko un an wala 2 ans, fekk mu gën a yaru. Bu gënee yaru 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 ba mu leer na la fii fàtte na doxaan gi, parce que day dem ba après doxaan bi ça lui passe, parce que bu fekkee day doxaan ba pare di tëdd ak ay xale jigéen, du la arrangé. Man bu ma doon yow, du ma ko dindi. Xam na laa dama koy jàpp ba bis boo xam ne sama jëkkër décidé na takk ñaareel, ma doog koy dindi. Ay, duma ko dindi, parce que boo ko dindee day demaat doxaan yi, parce que doxaan moom ci deret lay ne. Ba pare doxaanam yooyu en plus mun na laa andil lële, mun na laa andil ay feebar. C'est ça le problème.
Loolu laa ko wax, ma ne ko man.
Eh, dem leen 6 millions, tapate leen, damay couper commentaire yi de, ah.
Avant ñuy sëy dem defi ay test ay xawma lan pour xam ndax ci te porte bien ak yooyu, xam nga dañoo def mariage civil ak yooyu noonu.
Waaw.
Waaw, moo xam nga dañ leen ne defal test xaw ma lan. Pour ñu xool ndax daa am ku feebar ak yooyu noonu.
Effectivement.
Loolu yëpp wax naa ko, man bi may sëy ak yow, je me portais très bien, amoon benn maladie sexuellement transmise.
Sa jëkkër daal, ma chérie, bu dee dafa bokk golo gi mer, kon cela veut dire moom yemul ci doxaan kese, cela veut dire moom day doxaan ba pare di njaaloo teg ci.
Ah, en tout cas daal moo tax may.
Parce que bu njaaloo, bu demul woon di njaaloo, attends, bu demul woon di njaaloo, kon du xam ne yow li nga def si yow dong lay amee plaisir, du am ci keneen plaisir. Cela veut dire essayer na di dugal far gàcce dal ko fa, te c'est très bien fait pour moom. Daa dem bay flirter ba yaakaar ne dina dugal, muy dem bay dugal, awra bi ne ko du fii, du ma dugg, xalaatumaa dugg. Looloo tax muy ñëw di bokk golo gi noonu, ndax gàcce nga ko teg. Avant da daan dem di soq lu am solo, lu am jom, mais actuellement mënatul soq, parce que fu mu dem ji mënatul, instant yi mënatul satisfaire benn jigéen à part yow, te comme yaa ko lew, bul dindi, bul dindi, ma chérie, garde ko foofu ba ci kanam, garde ko ba ci kanam, nga yar ko tuuti.
Merci beaucoup.
Waaw kay, bu yàggee après boo demee un an, 2 ans, bu sa xel dalee ci moom, nga doog koy dindi, ma chérie. Mais actuellement dafa teel, bu ko dindeegum.
Merci beaucoup.
Waaw, de rien, ma chérie, tu as très bien fait. Ño andi jigéen ñi feebar lii tamit pour lan la? Ah merde waay, allo.
Allo, nanga naka mu?
Ça va, sama xarit.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, man dama am question ko am bëgg nga jàppale ma si waay.
Waa, lu xew?
Sama jabar bi bu njëkk bi bu ñu doon fekkee, allo?
Yow rek la ñuy déglu, sama xarit.
Waaw, bu njëkk bi bu ñu doon fekkee affaire awraam bi, maanaam awraam bi.
Allo, allo, ci yow tamit, ah, say mbir ñax la ful de, sama xarit. Ih, wax nii di lem lem man wax ji nii rek. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Heureusement tey dugg naa.
Dugg nga waa.
Ça va, ma bestie?
Ça va, ma chérie, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm bu
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Dama am benn question bu ma bëgg a poser rek.
Waa, allez, vas-y.
Dama am 4 ans de mariage, am naa doom.
Ma chérie, da nga def haut-parleur, s'il te plaît, nga dindi ko.
Xaaral ma dindi ko.
Waaw, dindi ko s'il te plaît, parce que dégguñu la.
Dama am 4 ans de mariage.
Waa.
Léegi am naa doom.
Merci mes bébés, waa.
Ba léegi su may def
Ma chérie, dindi woo haut-parleur bi de, dindi woo haut-parleur bi de.
Dindi naa ko.
Ñu ba ma chérie, lu tax bëggoo dindi haut-parleur bi?
Dindi naa ko.
Yaa ngi koy doogay dindi léegi, yokkal sa voix bi tuuti ay.
Waaw, léegi man dama am 4 ans de mariage.
Waaw.
Am naa doom, mais saa lu may def rapport ak sama jëkkër du ma am plaisir.
Waaw.
En fait man duma tooy, duma def dara.
Ma chérie, bis boo décidé wax ci kaw, tu me rappelles. Allo? Faire ça. Di wax nii mel ni ku may dee, dégguma dara. Ñëwee dindi leen haut-parleur, dindi écouteur, ngeen wax correctement, nit ñi dégg leen. Bu fekkee bëggu leen nit ñi xàmmee leen, mais bu leen woote tamit gënul. Allo?
Allo.
Oui.
Waaw, ma bestie, ça va?
Ça va, ma chérie.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Man de dama bëggoon juste benn conseil pour nga conseiller ma juste.
Vas-y.
Man en fait man Sénégal laa juddoo. Fa laa màggee. Mais man màggee ma ak samay parents. Ñoom ñoo ngi France fii.
Ok.
Léegi man après màgg naa foofu dem ba am 15 ans. Ñu def démarche et tout, indi ma fii. Léegi bi ñu ma indee fii nag, après man depuis bi ñu ma indee fii, léegi xam nga am na benn moment, xam nga rek maag sama yaay lii woon déggoo wuñ, xaw ma
éducation bi la, xaw ma comment ça se, xaw ma daal, mais lii wuñ bu baax ñun ñaar.
Amuñu yenn lien yi.
Ok.
Léegi moom nag loolu des fois daf koy xaw a metti, mais man tamit daf may xaw a metti, mais même mën ma koo wax sax yaay. Léegi après sama rakk yi comme nii, comme ñoom miinuñu ma, ñoom en fait dañ maa considérer comme si en fait man étranger buñ indi fii kese la genre. Léegi ñoom souvent, par exemple souvent buñ may manque de respect et tout, moom day toog fii di xool yooyu yëpp, mais du réagir en fait. Léegi man nag loolu daf may metti trop. Am na benn moment bi ma ñëwee nag, damaa takkoon benn téere, parce que téere boobu comme téere cat la, parce que bi ma nekk Sénégal dama daan feebar tout le temps.
Waaw.
Léegi bi ma takkee téere boobu, bi ma ñëwee fii, moom mu gis téere boobu, léegi mu ne ma: waa téere bi nga takk de, lii de xanaa da ngay sonal sa bopp ba yóbbu nga dindi ko. Ma ne ko lu tax ma koy dindi? Après mu ne ma téere bi defatul effet, parce que téere boo takk depuis Sénégal moom boo ñëwee fii defatul effet. Ma ne ko téere pour man téere du yàqu. Mu ne ma, ma ne ko waa baax na, léegi comme waxu yaay la rek, ma tekki ko sànni. Bi ma ko sànnee nag, ci laa remarqué à chaque fois ay feebar day ñëw ci man, comme ay bopp buy metti, ay migraine yëpp, biir buy metti, yooyu yëpp day ñëw ci man, yax yuy metti, yooyu yëpp. Léegi ma remarqué loolu, ma dem waxaat ko ko. Mu ne ma ah, téere bi mooy loolu, téere bi liiwul. Après mu ne ma man mii maa ngi nii, du ma takk téere, du ma takk téere, du ma def affaire sëriñ yooyu yëpp. Ma ne ko léegi ngir Yàlla, sama tonton moo ma ko takkaloon, ngir Yàlla doo ko waxaat pour mu defaraatal ma beneen, parce que man instant bii moom je me sens mal. Mu ne ma non, bàyyi rek, sànni nga ko, sànni nga ko. Léegi un mois après, xam nga sama frère bi topp si man, moom day jouer foot.
Waaw.
Léegi moom mu dem defaral sama frère bi téere, te moom dane woon moom jugul ci yooyu, moom du defar ay, nekkul fii di defar ay téere yooyu yëpp. Sama frère mu ngi am 14 ans, man maa ngi am 20 ans. Léegi mu defaral kooku téere, ça fait 2 mois. Te téere bi nee na pour ay affaire cat la, ay làmmiñ yooyu yëpp. Man nag ma xool loolu, ma ne man li muy def moom c'est injuste, ma noppi. Léegi man nag ma dem dem dem, léegi di feebar di feebar, ma dem médecin. Médecin bi ne ma nañ def analyse. Bi ma demee nag, médecin bi ne ma yow en fait da nga am rhumatisme. Léegi bi ma ñëwee ma koy wax affaire bi, comme si affaire bi def ko dara en fait, lijjantiwu ma def ko dara, dana ma noppi. Léegi ma noppi si rek. Léegi aw ma ko ma si waxal, aw ma ko may waxal, aw ma lii rek, affaire baa ngi metti guddi,
Du ma nelaw, du ma def dara, sama yàq day metti, lépp day metti. Mais ma nekk ak souffrance boobu rek, ma noppi.
Su ma yeewoo, ma defar salle de bain bi, defar toilette bi, xam nga rek liggéey France, defar fépp comme yow xam naa ne yow loolu liiwu la sax, xam naa ne xam nga yooyu yëpp.
Waaw, bu toon.
Mel ni comme yaay yoo xam ne daal bu yeewoo.
Mais lu xew, ma chérie, lu xew? Parce que détail yi dafa bëri, après daf ñuy nelaw. Loolu lu xew, c'est quoi le problème?
Waaw, loolu la. Léegi nag man nag loolu, comme le fait que man may ma def yooyu yëpp nag, te moom mësul gis loolu, neexu ko. Lu ma mënti def rek moom neexu ko. Su ma defee ménage ak su ma
Comme ça la sa jabaru papa la?
Moom sama yaay la, sama yaay, sama jabar papa.
Sa yaay bi la jur?
Sama yaay bi ma jur, parce que sama papa ngi fii moom tamit, te moom day xool yëpp, mais benn nopp la. Sama yaay lu mu ko wax moom lay gëm.
Sa yaay muy compare, cela veut dire day gënaat les doom yi, sa yaay.
Sama yaay, waaw kay nag. Man su ma waree raxas par exemple, mu am ay kaas yu ndaw nii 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 rek, ñoom ñu takkal ko. Sama benn sœur bi moom collège, moom au lieu moom par exemple kaas bi nii mën na kaa yàlla di teg de, danaa ma tegal kaas bi, boo ko mënul raxas yaa xam, parce que Sénégal sax kenn defu ko fa. Ma ne ko lavabo bi set na wicc, kaas dong mën ngaa yelandi kaas comme dangaa naan rek yelandi ko nga dëpp. Mu ne déedéet, nañ teg, nañ teg.
Ma chérie, ma chérie, ma chérie, luy problème bi, s'il te plaît?
Man nag loolu nag, comme le fait que man daal lu ma def du ko neex, lu ma def du ko neex, su ma waxee sama rakk yi mu yuuxu ma wala affaire yooyu, man loolu nag moo ma metti. Moo tax ma naan nan laa war a def, genre comme lu ma def rek affaire bi neex ko, parce que xaw ma lu tax muy bañ loolu, lu ma mënti def rek mu bañ ko. Parce que des fois damay toog ma naan man est-ce que moo ma jur, ba ci kanam ma ne ah, bu ma jurul woon tamit kenn du fi nekk di lu wax samay ngénte affaire yooyu.
Histoire bu gudd. Ma chérie, woowaat ma ci kanam, dégg ma gën a réfléchir. Instant danga ma réeral. Ah, nee naa seen histoire dee leen ko résumé.